Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane, moo xam ngeen nekk ci biir réew mbaa bitim réew, di ñu bàyyi xel également, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ayca mbokk yi, dañuy dem seeti ki nga xamante ni moom moo di Mbathio Ndiaye. Problème am bi ñëpp yëg nañ ko ci natt boo xamante ni dafa am koo xamante ni moom ci jëm boppam moo ko doon natt ba mu mat 40 nangam million. Moom Mbathio Ndiaye ci jëm boppam bokk ci ñi doon ket xaalis ba. Waaye nag xaalis ba dafa am jafe-jafe. Teewlu leen li nga xamante ni Mbathio daf ko yëkkati daan ni moom gisul xaalis bi, bi nu ko njëkkee laaj xamul fu xaalis bi dugg.
Léegi Mbathio, 1 million bi anam ko?
Ah. Taraw lii.
Amuñu nëbboo léegi, xam nga bu ndox tuuroo an bàq si des. Yow fu mu ne nii dëkk bi yow rek la ñuy topp. Te nit ku dul juum amul. Waaw, léegi gars yi nangu nañ ne Mbathio xëy na dafa juumoon. Am na ñu ne da nga ko fay luwaas, ñu ne da nga jënd marchandise di xaar. 1 million bi fu mu dugg, Mbathio?
Yàlla xam na ne gisuma 1 million bi nag kali. Ñi naan dama ko fayee location. Man fii ma dëkk le 5 pile dañuy fay location. Fii amul xaar, tey la lan, tey la 25. Fii le 5 pile dañuy fay de. Fii la 2021 laa fi ba tey. C'est bien nag des fois yéeg si live bi waxtaan kafoore lii def si baax.
Moo tax ma yéegal la.
Lii def si baax, waaw.
Parce que fu mu ne nii TikTok bi saf nga fi sàpp, YouTube bi. Parce que fu mu ne nii président Diomaye Faye mu ngi Kolda, mais sénégalais kenn yëgu ko. Mais démb ak tey mu ngi Kolda, te en tant que président de la République siiwul. Yow démb ak tey sa tur bi siiw, yaa ëpp buzz président bi fu mu toll nii.
Président dem na Kolda.
Dem na Kolda, kenn yëgu ko, yaa ko ëpp buzz jamono ji lu toll ni président de la.
Mi nga dégg ngeen ko, moom Mbathio Ndiaye wax na ni gisul xaalis bi, xamul fi xaalis bi dugg, dégg ngeen ko déjà. Waaye ci ginnaaw bi gars yi dañu continuer di wax ak moom, ku ci mel ni Kaliphone gën ko def li nga xamante ni moom moo di wax ak moom, sonal ko, mën naa ni pression la ko teg également, ba mu mujj wax ni moom nangu na ni xaalis bi nangu na koo fay, joxe sax li nga xamante ni moom moo di délai, xamal ko ni ko fii ak le premier dinaa fay xaalis bi. Teewlu leen.
1 million, tey la samedi, kañ nga may fay?
Kañ laa lay fay?
Tey la samedi, kañ nga may fay devant tout le monde?
Tey la lan, xaar.
Tey la samedi.
Tey la 25.
Tey la 25, waaw. Waaw.
Tey la 25, le premier incha Allah.
Le premier bi.
Vendredi bi incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Assuré nga ko 100 %.
Mbathio Kaliphone ngay leb de. Oui.
Ah.
Non, non, barki yonent Yàlla Muhammad, non, Mbathio. Mbathio.
Dalay lebal, dalay lebal, dalay lebal.
Wallahi non, Ismaïla xaara, Ismaïla xaara. Barki yonent bi kafuma.
Tey ñoo dugg ci live bi ñu leeral ko.
Non, dama ni. Dama ni.
Waxal, waxal, ñu ngi lay dégg.
Dama ni Mbathio. Barki yonent Yàlla Muhammad kafuma. Man mayuma la, mën naa la lebal. Mais devant tous les Sénégalais, bu ma la lebalee tey la 25, kañ nga may fay? Yow yaay mën na ne jour sangam dinaa la fay, man mën naa la lebal léegi 1 million.
Le premier incha Allah ma fay la.
Le premier.
Yàlla. Vendredi le premier incha, maa ngi ni jàkkaarloo sama calendrier, vendredi le premier ma fay la.
Ah.
Ku ma mës a wax dara.
Léegi boo ma fayul le premier.
Mbathio Ndiaye ñeme nga gàcce.
Ismaïla, Ismaïla, lii du gàcce rek. Nit nitay xaritam. Ismaïla Mbaye, nit nitay xaritam.
Kaliphone ma au moins sax lebal na ma 1 million. Kaliphone ma sama
Waaw, man moom dama lay lebal, mais le problème mooy Mbathio Ndiaye boo ma fayul.
Su ma la fayul Kaliphone naa def ay man fu ma jëm ak
Moo ma jaaxal bi moo tax may laaj. Man maa ngi Europe, yaa ngi Sénégal.
Xanaa kon mbokk yi jomm ngeen, jomme ngeen jomet ci lu ni mel. Lii nag bëggoon naa ci wax lu ndaw, mooy ñi nga xam yow ab sàcc, maanaam ku ñu joxum natt nga téye natt bi, lekk natt bi, ñu wëlbatiku ni dañ lay ketal ka ca jël million, ndax jar naa topp di ŋawti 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 di wax. Xanaa yéen kay mu ngeen di wax ki nga xamante ni moom moo lekk 40 nangam millions yi, kooku ngeen war a wax. Mais ki ci jël million mun na mu am jafe-jafe jël ko, kooku kay waru leen ko wax dara. Sàcc bu sàccub sàcc daa jara coow. Te aussi bu ngeen demee bay ketal, xanaa nag ñi wopp ak ñi tawat wala ñi nga xamante ne ñoom la jamono am nu mu demee seen jamono, ñooñu ngeen war a ketal. Waaye ku yoru xaalis ñu jox ko ay millions ngi jàmbur mu ni ko dëndix lekk koo daa kooku daa jar a ketal. Ah, foofu laa ci yem mbokk yi, teewlu leen ki nga xamante ni moom moo di Ama Dia. Ginnaaw bi mu daanoo yëkkati na ay kàddu, Nee na nañu encouragé Liss Ndiago, waaye moom tamit nañu ko encouragé. Wax na ci digganteem ak Songo Tine également, déglu leen ko.
Looy wax Liss Ndiago mi nga xamante ne daanu na en tant que frère, li ko dal mu tegle deux défaites consécutives?
Liss Ndiago, man ñu ma nekkaloon ñëpp sax dañ doon wax dañ kaa yërëm. Waaw, moom xam nga rek, moom suñu moom buy bëre sax ñun dañ koy supporter. Yëmbal fii bëri na fi ay supporter. Man sama esat tey damay dugg gis ñu ñoo xam dama leen xam nii ñu dugal Liss Ndiago esat te samay gaan lañ. Waaw, loolu Yàlla moo koy def, ñu ngi koy encouragé waat. Man it maa ngi encouragé sama bopp. Waaw, booy encouragé kuñ daan moom da ngay encouragé sa bopp, waaw.
Ok, mais potentiel adversaire yi, Ama Dia fan la jëm?
Fan laa jëm? Loolu laaj ko sama yaay.
Foo jëm sa yaay lu ma ko siy laajte?
Waaw, laaj ko sama yaay, moo ma doon conseillé tey, mënoo koo laaj. Waaw, yow doom bàyyi.
Mais kan nga war a bëreel Ama Dia?
Man ki ma war a bëre moom, wax dëgg Yàlla xawma ko. Promoteur buñ ma seet see daal, wax ma adversaire mu arrangé ma jël ko, ma wax waxtaan seeg sama staff.
Papa Boy Djiné bëgg nga ko?
Kan?
Papa Boy Djiné.
Non.
Bëggoo ko, lu tax bëggoo ko?
Dara.
Da ko raw wala?
Non, du question raw sax. Bëri ma ko.
Songo Tine.
Kan? Deux combats, deux victoires. Lan laa koy doyee? Man ñaata combat? Man 12 combats laa bëre.
Léegi làmb coow la de.
Waaye affaire du waaye Songo Tine lan la ma ëpp? Lu ma ëpp laa la wax. Waaye bëriwu maa kooku, waaye man dinaa fi bàyyi nit ñu ñuul di bëre ak ay tubaab, waaye doo ma bàyyi.
Voilà, mi ngi noonu. Ginnaaw Ama Dia nag, mbokk yi, Boucher Ketchup, ku ne xam na ni sax macha Allah am na loo xamante ni daf ko daal di xas wax ni daf koy def ngir dem kër ki nga xamante ni moom moo di également Ama Dia. Moom Boucher Ketchup wax na li nga xamante ni moo di yéeneem. Nee na yaayu Ama sax de xam naa ni daan bi ma daan Ama moo ko gënal, ndax li ma ko yóbbul man leer na ma ne bu ko Ama daa bu ma Ama Dia daanoon kon du ko yóbbu. Mbokk yi, teewlu leen Boucher Ketchup.
Sama restaurant. Waaw. Na ma presse bi fekk foofu 2 heures ci ngoon.
Waaw.
Ma jël teraanga yi ma waxoon ni dinaa ko jox yaayu Ama Dia.
Waaw.
Ma yóbbul ko ko.
Ndeysaan.
Ba pare yaayu Ama Dia maa ngi koy wax dara.
Waaw.
Na xam ni sama yaay la.
Waaw.
Barki Sëñ Tuubaa, kii dama ko bëgg. Man xaw ma la du billaahi, dama ko yërëm, barki alxuraan. Dama ko yërëm, dama ko bëgg. Xam nga yaayam ah.
Nee na xamul lu muy wax yaayam bu demee, nee na.
Non, yaayam na xam ni man yaayam tey man la bëggoon ma daan.
Ah.
Ndax affaire yi ma waxoon ni moom laa fay yóbbu yëpp. Loolu Ama Dia bu bëree ba pare mënu ko faa yóbbu. Parce que reliquat am jeex na, ndax def na lépp ci gàllaaj. Waaye moo maire bi xam na ni su ma bëree ba pare li ma fa war a yóbbu yëpp.
Voilà, buñ ca jógee dañuy daal di dem seeti ki nga xamante ni moom mooy le roi des arènes bi fi woon di Modou Xarañ Lo. Macha Allah, mu def lu ne ci làmb, def jalooro ju ne ci làmb, nekk ndaanaan ku li faat lu ndaanaan. Moom Modou Xarañ Lo nag jël na li nga xamante ni moom moo di couronne bi takkal ko ki nga xamante ni moom moo di Sa Thiès. Am na lu mu ko lonkal di aw médaille, waaye itam jël couronne ba teg ko ci digg bopp ba, yëkkati ay cadeau teg ca. Teewlu leen.
Jama. Félicitations.
Merci, jërëjëf.
Ah.
Jërëjëf.
Le roi des arènes Modou Lo qui file li nga xam ni moom moo di couronne bi, solal ko ki nga xam ni moom moo di Sa Thiès. Ma leen di wax ni lu rafetee nii bi làmb amee ba tey mësuma gis lu rafetee nii, mësuma dund lu rafetee nii, mësuma fekkee lu rafetee nii, lu rafetee nii mësta am. Waaw, génnal.
Ah, ça va.
Nii mooy devanture.
Ok.
Voilà, génnal. Modou,
taxawal. Ok, voilà.
Laaj naa la moom mooy kanam gi de. Waaw, lii nag tamit xam nga comme ni ñu ko daan defee rek ak suñu partenaire si Getzner, dañu ko bëgg a décorer lii, xam nga benn mu jox ko benn pour moom bi jigéen la.
Modou Lo engagé na. Modou Lo, macha Allah.
Bii nga joxoon ñu suñu yaay.
Moom Modou Lo moo ko indi.
Waaw, boobu suñu yaay ah. Ma ne ko bii pour yow la quoi.
Merci, jërëjëf, jërëjëf.
Bii nga joxoon ñu ko soxna si, incha Allah.
Merci, jërëjëf.
Mais xanaa lii rëy na, lii for na ci Lamb moo gagné tey, yëkkati waale enveloppe xaalis daal di koy jox.
enveloppe bi nañ ko ñawee quoi.
Modou Lo jox na ko tisi.
Macha Allah, macha Allah, mu nekk lu ama am solo, ñu jaajëfal ko ci bu baax a baax moom Modou Xarañ Lo. Buñ ci jógee nag mbokk yi, dañuy teewlu Père May Mangone, yëkkati na ay kàddu ñaaxaat ki nga xamante ni moom moo di Sa Thiès pour xamal ko ana naka la war a taxawee, waaye fàttali ko itam la mu waxoon, la mu ko waxoon yëpp, te Sa Thiès itam weddiw ci dara ndax daf ko doon conseil bu baax a baax. Teewlu leen ko.
Defe naa xam nga li nekk say loxo. Ndax am na benn baat bu ma dégg nga wax ko, nga ne lees moo ko waxoon, yor ko te xamoo ko. Waaw, Nee nañ kooku ñàkk ko te xam ko di ko wut sax moo ko gën. Mu ne la woon dina mës a dugg ci loxo Modou Lo, waaye su duggee ci loxo Modou Lo rek taatanal say loxo ne yow di nga ko mës a jël. Te man it loolu laa gëmoon. Ndax yaa ngi ma doon déglu à l'approche de ton combat?
Maa ngi la doon déglu.
Ah, daan nga ma seetaan.
Maa ngi la doon dégluwaat.
Ah, di ma dégluwaat.
Waaw.
Ba ma mujjee wax ak yow, mujjee gisante ak yow, def na ñetti korité, muy 2 at. Ñetti korité mooy 2 at. Ñetti korité mooy 2 at. Grand plateau Sen TV, nu waxtaan man ak yow. Ma ne la bul saaga, bul xuloo, bul diaboliser, bul wax dara. Naxanteel ak moom ba mu nangul la, ndax daan na ba daan ku la daan nga nangu ko. Li ma la doon diggal yépp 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 di wax, ndax moom dem na ba ne la bul topp sa fugu daw patax pataxi ba daaneel sa bopp. Man tamit am na lu ma wax ci diggante boobu. Nee naa su la neexee ñu génnee la ci sa dynamique bi nga nekkoon, mais jant boo dof dofloo ba daanu, yow yaa juum, wante man juumuma. Li ma la doon digal lépp, ban nga ci gën a jël? Ndax am na yu ma doon digal indirectement.
Li ma njëkk a intéressé.
Waaw.
Mooy da nga ne ma di nga bëri Modou Lo.
Waaw, boobu def na 2 at.
Avant tout.
Waaw.
Beneen bi ci des.
Waaw.
Wax nga ma ni bay bëri Modou Lo, da ngay pare, pas nga dem préparé wu.
Physiquement.
Waaw.
Su la ëppee doole dina la toroxal.
La solo nga ne ma ëpp ko doole parce que yaa ko su tuuti. Nga ne ma dama nga liggéey te lépp na nga ko ci jiitu.
Lépp na nga ko ci jiitu.
Sëf daanu.
Ba mu des daanu, waaw. Su la ëppoon doole di nga xam ne moo soxor, dina la duma, dalay duma, kon dalay weer pour man tax lay toroxal wala ne kii nga doon wax dama koy duma baa ko xam. Su la jekkoo ëpp la doole, mën laa duma, nekk dans le bain, wallaay su ko regee doo tourné. Léegi nag li ma lay laaj mooy lii nga yor tey fii mu ne, noo ko fas yéenee gérer? Ndax moom ba mu ko yoree dafa ne gune yu ndaw yi dama leen sédd cër baax trop, ànd ci ak laa bi trop ak sportivité moom la ci àndaloon, jël ñoom Boy Niang, jël ñoom Ama Baldé, ku ci nekk mu jaar fa, jaar fa ba egsi ci yow. Yow tey nan ngay gérer diggante li la ñaar ñi nga xam ne ñoom ñooy les plus terribles des réseaux sociaux, nga xam ne am na fu ñu lay orienté, te foofu tout ce qui est clair n'a pas besoin d'explication. Doo fekk sa mag ëlbatiku nekk ci benn lancé, ñu dugal ko ci ruq boobu, àddina di ko coow, nga ëlbatiku di ko xëccoo ak moom. Doo ko def. Non, non, du ko def. Non, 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 du ko def. Du fekk magam nekk ci benn lancé. Laaj naa ko léegi Modou Lo, laaj naa ko léegi ne ko li ñuy wax diggante Franc ak Balla Gaye, mu nekk ci diggante boobu ba pare mu fay putuxlu di ko jël en kay ci coow la kay, waaw.
Buur, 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 bàyyil père waay, buur, bàyyil père.
Ñu avancé, temps bi mi ngi ñuy xoj.
Dama ne li ma lay wax. Say rakk yow ñi ngay déglu wala man ngay déglu?
Yow lay déglu, yow rek lay déglu, papa.
Ndax li Modou Lo defoon, ngor ga mu amoon di may ay rakkam, di may ay rakkam ba egg ci yow, ban Franc yow man néew ma bokk ci, bul ma jaxase.
Mais waxul, mais waxul loolu, buur, bàyyil père mu wax. Père yeggali, papa yeggali. Papa bu ko déglu.
Père waxal nag, Concentre-toi rek, bul faale Fadam, bul faale buur, ñii duñu ay nit.
Franc, c'est le petit-fils de Koutoukou, le petit-fils de Bernadette, de Père Henri et de Julien.
Père dafa bul yàq sa lancé, continuer. Waaw, continuer.
Léegi saa kees.
Naam.
Léegi yaa xam mi ngi noonu, yow defal li la neex, mais man li ma lay laaj moom mooy ndax da ngay am ngor gi Modou Lo amoon, sédd say rak, ndax Diop doo daan na tey de.
Ah.
Te yaa ngi waaw. Diop doo daan na tey.
Waaw, papa.
Ah.
Waaw.
Lan la da ngeen ko cee bëgg a génne?
Bu Diop daan Bu Diop de daanee nag.
Da ngeen cee bëgg a génne Diop de?
Non, mais Mais na ñëwaat ba ci kanam.
papa. Papa.
Luy loolu.
Papa.
Diop de dese na liggéey bu bari, père.
Père May Ngoné.
Ah.
Te dama ne la prince a ngi waajal Lac de Guiers.
Te dafa ndànk.
Waaw.
Munoo leen de.
Ah.
Kii prince.
Ah.
Kii Diop de su déggee ay yuux, tàmbali naa dégg tey ay yuux.
Ah.
Ada Fass, ku waru ñay ba wàcc ko, leneen loo war?
Du la jaaxalati, papa.
Ku waru ñay ba wàcc ko, leneen loo war? Na Eumeu Sène daane woon Balla Gaye ca première édition ba.
Waaw.
Noonu moom la ngune fii daanee Eumeu Sène.
Ah.
Na Eumeu Sène daane woon Balla Gaye Demba Diop ba keroog maa ngi taxaw. Noonu.
Moom la Ada Fass daanee bërki démb Eumeu Sène. Am ca xabal la de ca suuf.
Ca suuf.
Waa ca xabal mu suufee. Balla Gaye ban ko balee ñaari loxo nga daaw buute ko mu jëm gauche, ñu delloo ci ko yëg ko à droite, foogu ko woon sax.
Mais papa, léegi bàyyi Sa Thiès tontul.
Ca xabal la. Munoo leen de, munoo Ada Fass, munoo Diop 2.
Wax na, tontu na boppam.
Dëgg la.
Munoo Ada Fass, munoo Diop 2, munuloo Prince.
Ah.
Te nee nanu bala ngaa yabati góor ñam ko.
Waaw.
Yaa ngeeg loo xam ne na nga xam ni nga koy gàddoo ak ni nga koy surveiller, soo bañee mu rëcc say loxo.
Docteur Jules.
Mbokk yi, fi ñu leen di tàggoo mooy dañuy doxantu ak yéen ca fa nga xamante ni moom moo di ca dëkkub Serigne Mboup ba. Ku ne xam ne Serigne Mboup di jàmbaar, di ndaanaan, bokk ci ñi nga xamante ni dañoo commencé ci zéro, ci pot taalibe, yalwaan, jàng daara ba nit ñi dem école, moom ca daara ja la dem di góorgóorlu, di góorgóorlu ba Yàlla may ko tey ji li nga xamante ni moom la am. Ba tey ji buy tudd ñu ëpp alal ci Sénégal, da nga ciy boole ki nga xamante ni moo di Serigne Mboup. Dugg na ci nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jaaykat bi lu mel ni aw foire, te naan leen may leen ma, bu ngeen ma mayee après yéen ñëpp di ngeen jaral mooy doon soqiku gi, ku ci bëgg a soqiku gi may ma. Moom nag yàgg naa yëngatu ci wàllum business. Man bu ma fa nekkoon di jaay, bu ma Serigne Mboup nee mayam, dama yëkkati jox ko, teewlu leen ko.
Ah, soq ngeen, da ngeen may may gratuitement. Bu ngeen ma mayee rek après da ngeen soqi ko, dégg nga? Ah, bu ngeen ma mayee rek ngeen soqi ko, dégg nga?
Mi nga kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Général doomu yaay Yacine, su baaxee man la ferme moi.